Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na suñu waxi keroog ja am na lu ca feeñ luy dalal xel, muy ñooñu nga xam ne ñoo dem ca Kolobaan samp fa seeni cakk-cakkal, nekk fa ci nekkin woo xam ne wii wu jéggi dayoo la. Bañ ca àddoo ginnaaw ba sax gis naa ñeneen ñu ca àddu, xëy na ñoo ma ca jëkk a wax wala ginnaaw bi ma waxee la ñu wax. Ala kulli xaalin, wax ja am na njëriñ, ndax ministre de l'intérieur jóg na ba dem tàmbali ca saafara. Loolu nag mooy lu rafet cim réew. Ay autorité dañuy déglu ñi nga xam ne ñii ñooy lancer alerte di wax ci loo xam ne lii kat baaxul, mën a jur jéyya cim réew. Ñooñu nga fa xam ne ñoo fa nekk, bu fekkee ne juddoowuñu ci réew mi, yaroowuñu ci réew mi, dëkkuñ ci réew mi, ay nit lañ. Te doomu aadama dafay am yërmande ci keneen koo xam ne kii doomu aadama la moom, waaye yërmande ji na tegu ci yoon woo xam ne wii moom itam du lor kenn. Waaye yow sa njëriñ rek ngay xool, keneen ku ca mën a loru yoonam nekku ca, loolu taxul kenn di wax. Loolu ñu def nag am na solo lool lool, waaye bu mu yem ci place boobu rek, ñaata place yu ni mel ñoo nekk ci réew mi. Kon képp koo xam ne kii gis nga lu mel noonu, soo mënta am chaîne YouTube it mën nga koo def ci TikTok. TikTok moom lu mu gàtt gàtt mën nit mën na cee def vidéo, ndax ñëpp mën nañ ko daanaka. Boo ko mënta dem photo ji wala nga filmer ko, mën nga ne bërëb sàngam moom la fa xew, ndax kilifa yi gis nañ ko. Su ko defee ñoo daal koy dégg, dem fa gis ko, taxaw ci mu deñ. Loolu mooy yoon. Nañ dem kon li may wax au bout de la logique. Au bout de la logique nag ba tey mooy mbedd yi ñuy baare. Yoolu moom dama ko wax a wax a wax ba sama gémmiñ gi booy na booy na. Diirub lu ëpp 30 at maa ngi koy dénoncé, amul benn changement. Xanaa kay yées lay def. Tapage nocturne, toog ba 9 heures jot nga ne xaaral ma daal di dem laal sama lal ndax ma mën a teel a yeewu. Waaye ñëw takk rajoom këpp la ko, yokk ba mu sës, yëgalu ko yaramam. Nga xam ni ñoom ñooñu taxaw, ku ciy waxanteeg sa moroom da ngay dikk ba ci gémmiñam, sa gémmiñ taf ci noppam. Nga xam ne nuisance sonore boobu sax baaxul ci ñoom, baaxul ci bopp nit. Waxuma la ak yow ma tëdd ne dangaa bëgg a nelaw, te fenn foo ko jooyee nag amoo ko. Boo demee police ñu ne la amuñu ku mën a ñëw, boo demee police ñu ne la am na waxtu woo xam duñu ko dugg kër jàmbur. Lii kan fan la ñu jëm ñun citoyen? Kon ministre de l'intérieur loolu muy jéem a dindi na ci taxaw. Xew-xew yi am ñu naan dafa am autorisation troubler nit ñi ak autorisation baare yoon wi, loolu warul nekk. Ndax nag kenn baarewul buntu kër gouverneur, kenn baarewul buntu kër préfet, kenn tegu fa ay chaîne ak musique di leen ko tëgg seen kaw. Kon noonu ngeen ko bañee, noonu ngeen ko war a bañale citoyen lambda yi nga xam ne ñoom la ñuy teg loolu. Dëkk bu nekk war nañu xalaat yan autorité wala ay bailleur sax s'il le faut yoo xam ne yi dañ leen di wax ne leen kaay leen ngeen créer fi ay salle de spectacle, créer leen salle de spectacle boo xam ne bii bu waxtu wa jotee ku ko soxla day dem louer ko. Ngeen def ko partenariat ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, quartier bi, ñu dem fa defar fa benn salle de spectacle bu mag boo xam day am commodité yépp, ami wanag, am leneen ak leneen. Bu ko defee bu waxtu jotee koo xam ne am nga xew nga dikk def fi sa xew, doo tànqal kenn, doo xatal kenn, doo yàqal kenn. Loolu ci liy avancé réew la bokk. Réew yi nasaraan yi looloo fa am. Bu ko defee yow da ngay dikk fay luyee ko, ñu defal la ko, aménagel. Yow du amoo lu dul indi say gan rek dikk teg lépp, fekk nga ñu tegal la ko ba mu sotti.
Loolu moo war. Au bout de la logique ba tey ñu répété waat li ñu daan répété rek, xale yi ci mbedd mi, image bi rafetul ci réew. Image bu ñaaw la. Colobane noonu mu mel ba tax premier ministre de l'intérieur dem fa. Cambal cambalu gune yi ci mbedd mee ko gën a ñaaw fuuf ci image yu réew. Fuuf. Te lu ñu war a jóg la. Parce que nag bu dul dara sax, ne serait-ce que pour protéger xale yi. Protéger ay xale, ay innocent yoo xam ni mënaluñu seen bopp. Ponkalu magum jëmm toog ca ruqam yabal leen dem leen ngi wutali ma xaalis. Ñu toog ñun ñëpp, politique de l'autruche, suñu yoon nekku ci. Pourtant seeni doom yéen a ngi fexe fu ngeen leen di dugal. Dans les meilleures écoles, ci conditions yu baax. Kon war ngeen xalaat aussi gune yi nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi, ay nit di leen exploiter, di leen def loolu def lowul, sàcc ak yu bon yu nekk rek mën nga ko xalaat ci gune yooyu. Li may wax nag témoin oculaire laa ci man sama bëtama may ak sama nopp. Kon loolu ci logique bi la bokk. Au bout de la logique, Jakarta yi ci la bokk. Nekk na phénomène boo xam ne yaakaar naa ni dindi ko moom yombatul, waaye au moins au moins au moins ngeen plombé ko. Plombé leen ko à 50 kilomètres à l'heure. Dana wàññi dégâts yi. Xale yaa ngi dee di rey nit ñi, di damm seeni loxo, di ramm damm nit ñi, di yàqal nit ñi, ta yàq oto jàmbur. Mais nañ ko plombé à 50 kilomètres à l'heure. Ñi normal te bëgg a liggéey daañ ci liggéey. 50 kilomètres à l'heure, ku ko daw ci dëkk, boo doogee boo demee 5 minutes àgg fa nga jëm, gën ngaa bari. Ñu plombé ko. Ku dof dof lu ba dindi plomb bi, buñ la jàppee dañ koy nangu, réquisitionner sa moto, nangu ko, dootoo ci jot. Yóbbu ko vente aux enchères. Nga noppal nit ñi, noppal, parce que mënoo rey sa bopp di rey nit ñi. Loolu solution la ci, parce que nekk na phénomène boo xam ni neexatul dindi, parce que réew mi moo ndóol ba Jakarta moom dafa bokk ci suñu vie sociale. Waaye nañ ci jóg ay pexe. Xanaa duñu toog rek di seetaan xale yi di dawal excès de vitesse, di daanu, di dee, di rey nit, di yàqal nit seen alal, ba pare état toog di ko seetaan. Ministre de l'intérieur, loolu ci sa mission la bokk. Ci sa mission la bokk. Kon def maa ñu ngi xaar nag, ñu ngi xaar rek, parce que ñun amuñu lu dul dikk di leen wax, amuñu lu dul dikk di leen tegal baaraam ci li nga xam ne ay irrégularité lañ ko. Donte nag lu ne lañ ciy dégg léegi moom. Opposant sax am na ñu ma koy wax, am na ñu naan ma léegi nga feeñ, am na ñoo xam waaw léegi man ma feeñ. Ku koy xaar mooy xamoo lu xew. Man feeñ naa bu yàgg. Kuy xaar ma feeñ, feeñ naa bu yàgg. Man opposant laa mës a nekk te moom lay continuer, parce que opposant su fekkee ne mooy la ma seqoon ak Macky Sall, su dee loolu la, ku ñëw def na Macky Sall ma jàkkaarloog yow. Bi ma fi nekkee ak Macky Sall, yàq mu jéggi dayoo, ay nit di nguuru ci kaw ay baadoolo, loolu fi nekkoon. Ñoom ñu nekk ci seen donkaa sigi, ñun ñuy xëy di gën di ndool, di gën di sonn. Banque leen seen baaraam, ma delloo ko buum ca boy boy ba. Bi mu fi nekkee li ma daan wax mooy lan? Hôpital yi. Loolu laa doon wax de, te ci laa nekk ba tey. Bi mu fi nekkee lu ma doon wax, école yi, université yi, boursu xale yi, loolu laay wax ba tey. Bi fi Macky Sall nekkee lan laa doon wax? Contrat de pêche yi nga xam ne ñoo tee ñun ñu mën a amati dara, moo tee nappkat mën a doonati ku tekki dara cim réewam. Bi fi Macky Sall nekkee li ma doon wax mooy artisanat bii nga xam ni ay wóomam a ngi ci suuf te dara waralu ko lu dul matériel boo xam ne bii moo dikk contre leen, te du matériel bu baax, ay matériel chinois la ak i venant de France ñu koy waxee. Bi fi Macky Sall di nekk li ma doon wax mooy toog 65 at ñuy continuer di jël mbaam di yeew ci charrette, ci charrue, machine di xëcc ngir bay. Boobu coono ci baykat waroon nañ ko weesu. Loolu laa doon wax ci jamonoy Macky Sall. Bi fi Macky Sall di nekk, élevage boo xam ne bii ba tey jur gi nekk guñu juru qualité. Dëgg la, bërëb bu nekk la fa Yàlla wàccee loolu ay seenub cër, waaye àddina tollatul foo xam ne fii da ngay bank say loxo, da ngay wuti lu gën la nga yor.
Su fekkee ne loolu mën naa nekk ci sam réew. Bi fi Macky Sall di nekk, li ma dénoncé mooy jabaram yori milliard di fowe, ay doomam yori milliard di fowe. Dégg ngeen ko bërki démb, Amadou Sall di jëndi oto, yor parking, nekk ci business, ku ko jox alal. Jàng ba de àggale, waroo liggéeyi di fayiku, ñu jël ay milliards jox la ngay fowe. Yooyu laa doon wax bi fi Macky Sall di nekk. Atte yu jaarul yoon, tëj ay nit ci lu dul yoon, booba loola laa doon wax. Moo juróon coowu Sweet Beauté. Ousmane Sonko dem na fa, kenn nattablewu ko. Waru fa woon a dem, kenn nattablewu ko. Ndax nit day xam boppam. Waaye la ca topp, ku ne du lal ndëgg sërëx, waxoo dëgg. Kon loolu laa doon dénoncé. Bi fi Macky Sall di nekk, suuf si ñu jàpp di ko jaxat-jaxatee ak suñu suuf la nekk ca biir, di zircon, di or, di diamant, di phosphate, ñu koy fóon ci suñu bakkante, duñ ko gis ak suñuy bët. Loolu laa doon dénoncé. Bi fi Macky Sall di nekk, lëngoo ak ay nit ñuy tong-tong réew mi, ñu tudde leen ay kilifa diine wala kilifa aada wala politicien, nuñ leen mën a tudde, ñoom ñuy balaxal madda nit ñi di dee. Loolu laa doon dénoncé. Booba jamono kenn newuma woon da ngay politique. Booba jamono kenn newuma woon da ngaa sopparñiku, opposant nga. Parce que la ma waroon mooy taxaw taxawaay boobu, parce que man ci jooju jamono citoyen laa jàppe sama bopp, boo xam ne bii croiser les bras ak ferme ta gueule man taxumaa réglé. Croiser les bras ak ferme ta gueule taxumaa réglé. Man duma xaj boo xam day daw rek jël ñaari tànkam roof ci diggante geenam, roof ci diggante tànkam yoloosu, duma ko def. May père de famille, juddu ci réew mi, yaru ci réew mi, màgg ci réew mi, am fig njaboot. Ñaan Yàlla su ëllëgee njaboot googu ma fekke wala ma mu wute, ñu nekk ci jàmm, jàmm fi xeeti jàmm yépp. Kon taxawaay boobu moo ma ci war. May jullit, awma droit man di fekk lu jaaduwul ma cay noppi. Man raa minkum munkaran, yaakaar naa ne bari na ñu jàngul arab te xam hadis bi. Yooya ma nekkoon di jullit, di père de famille, di citoyen, loolu moom laa nekk ba tey jii, looloo ne ci man. Kon benn laaj dong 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 laay laaj. Yooyu nga xam ni moom laa doon dénoncé, lan moo ci changé positivement, lu ci soppiku? Saa yu soppikoo ma génn ne leen lii de neex na ma, mooy lu mel ne lii ci Colobane. Waaye bu ma ko gisul, da ngeen bëgg ma créer ko dikk di ko wax. Kon su fekkee ne am na, yéen a communiqué wul ba nit ñi xam ne am na. Su amul nag, ñu xam ne amul. Parce que nag changement, c'est pas un vain mot. Réalité concrète lay doon. Changé, da ngay gis sa loxo bii nga yëkkati teg ci li changé. Exemple bi mooy ci changement, su fekkee ne dañu ne changement am na, accord de pêche yi ñu ne kat annulé nañ ko wala résilié nañ ko, war nañu bu ñu dawee 2 weer, 3 weer, jën yi nga xam ne moom lañ doon saax-saaxee ci fii, ay jàmbur di ko yóbbu, ñu tàmbali koo gis. Nappkat bi commencé yëg boppam ci loola, waaye citoyen yi xam ni jën yi wàññiku na. Loolu exemple laa ciy jël benn jox leen. Beneen exemple mooy bu ñu nee njëg yi, dañu naan ay ci kon léegi kat la ñu doon lekk daaw dañoo wàññi njëg yi ba fiñ toll nii gis nañu ne ñan kat lañ ko doon jënde wàññiku na, kon am na lu ñu mën a denc wala am na la ñu denc fuñ ko mën a dugal feneen. Bala ngaa dee ñu ne la nag yow problème rek ngay wax, waaye doo wax li ñu jot a def. Tu ne parles pas de ce qui marche. Waaw, man su ma gisee li wax rek ma wax ko, ba bu ma ko gisee wax ko. Donte nag man du ma nekk sous l'arbre à palabre, tëdd rek lu la neex wax, déedéet. État buy liggéey, élection moo koy sanctionné. État bu liggéeyul, Élection moo koy sanctionné. État buy liggéey, du man mii maay toog di ko nettalil ay trophée di ko brandiral. État am na ko. Am ngeen ku leen waxal seeni réalisation. Na fekk rek ngeen wax lu yenu maanaa, loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Faut pas saupoudrer les gens. Bu doxul nag, ci biir mandat bi nga koy dégg moom, ci gémmiñu ñoo xam ne ñii ñu maandu la ñuy doon, du ñu def dans la complaisance. Man loolu moo dul mooy sama problème, mënuma tappale. Li ma gis laay wax. Saa yu ma doxoon nag ba gis ko, bu ma léeg-léeg ma def vidéo, am ku ma yónnee ne ma nangam nangam WhatsApp wala feneen, ñu waxtaane ca loola ba ma wax ko lu cay sama position. Li ngeen war a moytu nag, je vous le conseille en terminant, na ngeen moytu di transformer seen allié en adversaire. Am na ñuy plaindre, donte man ñooñu bokkuñu ci ñi ma naw seeni mbir lool. Kenn ki Tunkara la tudd, defe naa moo nekk États-Unis. MC Niass, dégg naa ko keroog muy ñaxtu ci gàmmu gi. MC Niass la muy Tunkara ya mu ñaxtu, am na ca yu yenu maanaa yu ñu mën a dégg nag, yu téye, ndax nag nit du wàcc nitu démbam. Fakk jëf baaxul. Nit ak lu mën a xew, war nga bàyyi xel ci li ngeen doon seq ba muy metti. Rawatina nag nga wëlbatiku nag ànd ak ka taxoon muy xeex xeex ba moom. Su boobaa yaa ngi yow ci guddi gi bët setagul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.